Fina, indaale ma suukar si, s'il te plaît.
Salaamaaleykum. Man Modou Mbaye. Jeune homme, jeune homme, nan nga tudd?
Man Ojo Bojo.
Eh, man nijaayu Modou Mbaye laa. Kilifa laa. Tur bi la sa baay di woowee laay laaj.
Man Babacar Diassé.
D'accord. Jeune homme, yow nan nga tudd?
Man Ousse laa tudd.
Noonu la sa baay di woowee?
Ousmane laay woowee.
Ah, yow Babacar, kii Ousmane. Yow noo tudd ku baax?
Man maa ngi tudd Meuse.
Ñu lay woowee nan?
Mouhamadou Lamine.
Yow soxna si noo tudd? Soxna si, yow laay waxal, noo tudd? Nan?
Fina.
Ousmane. Ousmane, tegal ataaya ji tuuti te nga fay gaz bi. Merci. Yéen xam ngeen lan mooy jeunesse? Ni mu important wee ci réew ak na ko réewam yaakaare. Xanaa war ngeen a dégg ma jeunesse, espoir de mon pays. Yéen nii la nit ñi di yaakaaree ci yéen. Jàngu leen métier, jàngu leen école, amul leen benn xam-xam ci seen bopp. Roy nu ñuy soloog nu ñuy attaayaa rekk. Babacar, yow, Ousmane, Mouhamadou Lamine, yéen seen ñetti tur yi, ana lu ñu deful ngir lislaam taxaw? Weeru koor wu sell wii ak ni Yàlla màggalee weeru koor, at mi yépp ngeen di def lu leen neex, ñu ni leen benn weer rekk woor leen, raxas ci seeni bàkkaar. Ousmane nga yor ataaya ji, Mouhamadou Lamine ngay yëngal sa café. Li ngeen def fuite de responsabilité la. Seen waajur yi bu ñu gisee lii duñu kontaan jamais. Rectifiez-vous. Waaw, avant muy trop tard. Nit ñi fi mu toll nii, nu ñu baaxee la ñuy xëccoo ak di ko concours, waaye du yii. Bàyyi leen ay toll ci ndaw def ko, bu ma ko weesoo ba ko, déedéet. La nga tàmm ci sag ndaw danga koy deewaale ci sag mag. Yow nag waroon ngaa concours leneen lu dul di dàgga sante ak man ak di ma ciipatu. Mën naa Jur sax ki la jur. Mënoon ngaa concours dem salon ba wala jàngi l'école wala am leneen ci sa bopp lu dul dajale fekk góor ñi toog nga toog ci seen biir di leen yëngalal jeu. Heure bi waroon laa fekk ñoom fa nga ne ñuy rey seen bopp di la fa fekk si, waaye nga leen di fekki yow. Àddunaa ngi ci sa kanam. Mouhamadou Lamine, Ousmane yaag Babacar, dama bëgg bu ma leen wonee gannaaw wax ji ma leen wax ngeen bàyyi ko ci seen bopp te jëfe ko, parce que man bu ngeen réussiree defu leen ko ci sama poos, seeni poos ngeen ko def ak seeni poos yi waajur. Te bu Moodu Mbaay ñëwee ngeen ni ko seen nijaay jaaroon na fi,